Ñëw fi. Yàlla ci sunu borom def sutura ci barke Yonent bi salaa salaam. Waaye nag Yàlla dafa am message boo xamante ne daf koy yóbbante à chaque moment. Il faut ñu di leen fàttali message bi. Comme chaque jour ni ngay xoolee ban heure moo jot, il fallait ñu bàyyi noonu xel message bi bu baax. Sunu borom dafa wax ne boo demee ci suratul Baqara aaya 155, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min amwaali min al amwaali wa anfusi wa samaraat wa basiri sabirin. Lan moo tax sunu borom envoyé ñu lettre bu toll noonu te ñun ñu war cee profité pour mën cee jëriñu? Cela veut dire kenn ku ci nekk ci ñun li aaya bi cité am nañ soxla bu ñu toll. Am na ñoo xamante ne tey moom nee nañu li ma gis ci sama yaram bii, li ma gis, li ma gis, li ma gis tey jii su ma ci jógul du baax. Kana kana ko fi wax? Kon bëri na fi de. Ah, Yàlla nee na yéen a ngi ci biir. Beneen bi ci topp mu def wa juu, ñi nga xamante ne bëgguñu seen programme fauché, bëgg nañu am jabar, am doom, am kër, Yàlla musal leen ci lépp loo xamante ne dafa bokk ci wàllu xiif. Ana ñi fi ragal ñàkk? Yàlla cité na leen. Wa naqsh, muy wàññeeku wàññeeku. Kenn bëggul sa mbir dellu ginnaaw de. Ana ñu ko fi bañ? Bëgguñu ko dagg sa cër de. Ah, kenn bëggu fee paralysé, kenn bëggu fee gumba. Yàlla nee na cité naa leen, yéen a ngi ci biir. Surtout nag minal amwaali, lu jëm ci seen alal. Kenn bëggut am ba mu yàgg nga jékki-jékki daanu de. Ah, loolu ñu ko fi bañ bari nañ. Yàlla nee na cité naa leen, yéen a ngi ci biir. Wa anfusi, wàññeeku wàññeeku bi nag, wa anfusi nag ci seen biir. Ndax kenn bëgg na jékki-jékki ñun la sa mbokk nangam dee na, wala sa papa dee na, wala sa yaay dee na? Kenn bëgg ko fi de. Ah, mënta ñàkk, faw mu am nag. Wa samaraat, kan moo fi bëgg am projet mu dem ba ci biir projet bi faay? Nawet jot na, baykat yi bëgg nañ seen mbay mi baax, wala est-ce que ñaan nañ Yàlla mu faay? Yàlla nee na gis nga lii ma leen citeel yépp, nit du ko def, maa koy def. Yàlla nee na lii ma leen citeel kenn mënu ko ci kenn, man Yàlla maa koy def. Bis boo ma fi nee ñukk ba yaakaar ne keneen moo koy def ku dul man, bisa ngi ñëw ci biir bis yi dinañ jàkkaarloo, di nga xam ndax mooy def wala maay def. Kon cela veut dire mooy sëriñ bi mënul dara, Yàlla moo mën dara, waaye sëriñ bi na fexe ba jubóog boroomam ngir sunu borom mën loo ko dara. Te bu koy defit bu mu ci gis boppam, na ci gis Yàlla sunu borom. C'est clair. Boo waxatee nag ñu ne coow le nangam ak nangam, am na yeneen exemple yoo xamante ne mën nañ koo joxe. Xëy na nit ñi yàgg nañ koy wax, mais nañ ko bàyyi xel bu baax. Dangay nekk ci àll bi dox ci booru tëli bi, sa sëriñ romb la gis la, waxuma la bu la gisul nag, gis la. Ah, diw mee de sama taalibe la, da safar bi waaxul rek. Waa ki la romb ci àll bi yóbbaalewu la, nga ne danga koo dénk sa bopp àdduna ak alaaxira, sax war na la boppam ci àdduna. Fu ngeen jëm?
Yaa ngi ci erreur.
Ki nga dénk sa bopp àdduna ak alaaxira, mu wut garde corps teg ci buntu këram, boo ñëw da ngay ñaan audience, boo yorul malet du la recevoir, nga ne danga ko yaakaar àdduna ak alaaxira. Fu ngeen jëm?
Yaa ngi ci erreur.
Bul yaakaar kenn, yaakaaral Yàlla. Bul jaamu kenn, jaamal Yàlla.
Mais nag teggin dafa am ci képp koo war a àndal ci kaw suuf. Man ñi ma àndal yeewu ma leen buum ci baat, téew ma ci kenn. Ku mu neex bu ma la gisati, boo ma gisati, mais l'essentiel mooy buum gi dox sama diggante ma ak yow, muy zikkar bi ma la jox, muy sallallahu ala Muhammad. Foo nekk dee ko rëkk, ndax li fekk yaa ngi koy rëkk maa ngi ci sa wet, te fekk maa ngi ci sa wet yenente bi di nekk sa wet. Bilaa xilaaf. Ku bañ ma jege la rek bul zikkar sallallahu ala Muhammad, même boo ma bañee yow sama noon nga, nee nga sama noon nga, yaa ko gëm, man gëwma noon. Soo bañee ma nekk ci sa wet bul sikkar sallallahu. Saa yoo nee benn sallallahu ala Muhammad, lu sa làmmiñ gaaw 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 dinaa ko ne coppet jox ko yeneen bi toogaat fi ma toogaat. Loolu moom Yàlla def na ko ba pare, moom ku yebu noppalu ci loolu. Kon nag wala nabluwannakum mooy peser, mooy nattu, mooy testé bi shay'in. Kenn ku ci nekk sunu borom nee na dinaa la xool, nga nekk xale bari doole, dem ba mu yàgg ngay jëm mag, sa doole di wàññeeku, sa gis-gis di wàññeeku, sa lépp di wàññeeku. Nga weexoon ñuuloon kukk, dem ba mu yàgg ngay weex tàll, sa bejjaaw yi di ñëw. Ragal nag yàpp Yàlla la. Nit ki lépp lu mu ragal Yàlla dina ko bàyyi moom mu lor ko, ndax Yàlla xajul ci xol ragal di ci dugg leneen lu dul Yàlla. Saa yoo gëmee ne da ngay rëcc te Yàlla moo lay protéger, da nga ciy génn. Mais saa sooy def ci sa xel naan dana ma jàpp, dana ma jàpp, dana ma jàpp, dalay jàpp. Du gis ngeen ko exemplaire boobu ba tey. Saa yoo defee sa xel ne dina ma jàpp, dana ma jàpp, dana la jàpp. Cela veut dire mooy kuy daw di geestu. Yéen waa sallallahu ala Muhammad nag na ngeen préparé bu baax. Yenent bi jaar na Uhud, jaar na Badar. Fu mu toll nii nag ennemi yi ngeen jàkkaarloo dañuy julli, di jàpp, di woor, di tudd Yàlla, di dugg ci jumaa yi ko génn ba pare jàkkaarloo nag yéen nag ngeen wax waxu Yàlla ñu bañ leen. Yooyu noonu yooyu ngeen am.
Naqari nañoo xam. Kon naqari nañoo xam.
Waaw, ngeen xam loolu nag bu baax. Da nga ñëw ne sallallahu ala Muhammad, mu ne day dóor rek, moom du am arrière pensée sax ci baat bi nga wax. Boo ko gëmee boo ko gëmul la Yàlla wax, man dama la ciy jàppale. Moom xelam nekkul ci loolu de, nee na da ngay dóor. Waaw, bu dee ay dóor kay na saf, dóor balaa neex day saf. Kon nag dama ne seen dóor yi bu leen ko bàyyi, na saf, na feri dal, na kuris yi jeex ci dëkk bi, ñëpp di sallallahu ala Muhammad. Man àjjana àdduna laa bëgg ngeen dund ko balaa ngeen a dee. Li ma leen wax nii nag du waxu caaxaan. Bu ngeen bëggee xam, bëgguma ko sax leeral, ngeen ciy dugg seytaane di leen kar. Ne képp koo xamante ne bëgg ngaa xam ndax ci diine lislaam ngay dee wala doo dee ci diine lislaam, jox naa la ci ndigal juróom-ñaari sallallahu ala Muhammad. Booy tëdd rek ajal sa nooyi, jàng benn faatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, juróom-ñaari sallallahu ala Muhammad, eggale faatiha bi, def ko addee yenent bi, ne Yàlla xamal ma sama mujj. Amul dama nekk ci biir sallallahu de, mën nga nekk ci biir sallallahu nga dérapé ñu rekki la. Moom ngeen teel koo bàyyi seen xel bu baax. Kon li gën a wér mooy jaamu Yàlla te saxal ko, góorgóorlu sa diggante ak sa borom te saxal ko, ñu moytandiku jàmbat gi, amul benn njëriñ, daf leen di yàqal rek. Kon nag wala nag lu war na ko mënoon naa ko continuer, ndax exemplaire laa ci doon joxe. Wax naa leen ko ci ragal yi, xiif yi, wàññeeku wàññeeku yi ci seen alal ak seen bakkan ak seeni mbay. Waaye nag Yàlla nee na promotion bi li muy rëy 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 rëy, dama leen di jox arme boo xamante ne mooy arme bi gën a mag ci arme yi, muy wa basiri saabiriin.
Maa ko wala Yàlla ko wax? Sama papa ko wax wala sa nijaay? Ku ko wax du Yàlla. Waxu Yàlla gën a dëggu. Waaye nee na examen yëpp bu fekkente ne jaar nga ci, nga boole ko patient gu mat sëkk, wa bashir, man Yàlla dinaa la bégal. Waxu la tey, waxu la suba, mais neen dinaa la bégal. Kon loo nekk nekk ci coono, bu fekkente ne mbégum Yàlla dina ñëw ci yow, bu ñëwee nga fàtte sa naqar yépp. Jar na ko wala jaru ko? Kon nañu muñ lépp lu taxaw ci sunu kanam ngir jëmmi Yàlla. Tey ñaan nag. Kon loolu benn buntu la ci. Ñu dem ci masalu. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbati anbata sab'ata sanabil fi kulli sunbula mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasiun alim. Mu ngi nekk suuratul Baqara ay 261. Ku dem ci suuratul Baqara di nga ko fekk. Ay boobu li mu mën a liggéey ci wàllu recherche dafa bari, mais tey dama bëgg a joxe ay ndénkaane rek te bañ a nekk ci ay secret, ndax bu yàgg na ñaan waa ji xanaa secret rek la xam. Ndax bu njëkk gars yi dañu yaakaar ne man salalaaw rek laa xam. Am ñu doon wax na salalaaw moom xamu ci dara, xam naa moom day koy kii nii rek. Fekk dama di bërigo boo xamante ne nag sunu borom daf ma duy ba ma fees, te ñi ma war a xel yi ñëwaguñu, moo tax yëngatu ma woon ma ne teg. Ñi ma war a xelil nag bi ñu ñëwee nag ma ànd ak ñoom nag yóbbu leen ci géej gi nga xamante ne ku fa naan dootoo màndi te dootoo marati, sóob leen fa. Muy géej gi yenent Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax waa sallallahu yëpp fa la ñu naan. Man nag ku xasa naan ci géej gi, boo demoon ba États-Unis d'Amérique wóolu naa la, ndax gëm naa ne yenent Yàlla Muhammad mu ngi veillé ci sa biir xol bi. Jara bàyyi xel la. Masalu lazina, Yàlla dafay misaal. Ana ñan lay misaal? Defkatu lu baax yi. Yunfiquuna, ñi nga xam ne dañuy dépenser amwaaluhum, seen alal. Alal mooy lan? Doom ci alal ji la bokk wala bokk ci? Kon bonne éducation Yàlla nee na ca la bokk. Wala teg sa doom ci yoon, jàngal ko Alxuraan, jàngal ko li nga ko war a jàngal yépp, sonn ci moom ni nga war a sonnee ci moom. Yàlla nee na ci fournir bi la bokk, ci matériel bi la bokk. Sa santé ci la bokk wala bokk ci? Yàlla nee na toppatoo sa bopp, sàmm sa wér-gu-yaram, yunfiquuna ci dépense bi la bokk. Balaa ngaa laax jaay dangay laax lekk ba pare. Ñu door wax ay waxu alal ak yeneen yu kenn xamut. Kon yow sa ndaw, sa doole, Yàlla nee na yunfiquuna fi sabilillah. Jëlal sa énergie nga teg ko ci yoonu Yàlla. Jëlal sa ndaw nga jox ko Yàlla, parce que sa ndaw mooy sa énergie. Loolu nga am, fournir ko nga jox ko yenent Yàlla Muhammad. Képp ku jëlul sa nafsu jox ko yenent Yàlla Muhammad, Iblis dina ñëw foye la. Ñaar rek moo fi ne, imma shakiran aw imma kafura. Soit nga gërëm wala nga xalab. Gërëm gi ci Yàlla lay delluwaat, waaye xalab gi aussitôt tamit ci seytaane lay delluwaat. Gis nga Iblis li xew yoonam newu ci. Ku Yàlla bind ci kaw suuf mënul ci Iblis naada. Amul beneen micro bu tàkk. Dégg nga, ku Yàlla bind ci kaw suuf mënuloo ci Iblis piki ni. Xam nga lu ko waral? Baax na, bàyyi noonu. Xam nga lu ko waral? Gis nga li leen Iblis di defloo yëpp, di leen tooñloo, di leen jàddloo, ngeen yaakaar yéen a Iblis a ko bokk. Ah, bokk leen ko Iblis de. Li ngeen def nii ak yeneen yu bokkut ak yooyu, Iblis yoonam newu ci. Xamal leen loolu. Ah, da nga yaakaar ne bu la Iblis tooñloo Yàlla, nga tooñ Yàlla rek, kon Iblis am na ci wàll. Ah, Iblis fayee ko nag bu yàgg kay. Iblis Yàlla fay na ko bu yàgg.
Yàlla du fay ñaari yoon, benn yoon lay fay. Yàlla fay na ko bu yàgg, wax na ko fi mu war a jëm, moom fay na ko ba pare. Léegi nag ku ci des, yéen ñi ñu fayegul, yéen lay jéem a kar ci yoon bi. Xamala moo tax Iblis, Yàlla nee na boo gëmee dara te nekk ci, donte ne ay caaxaan la sax, man Yàlla dinaa la ci fekk si. Gëm-gëm bi laa soxla. Iblis li mu nekk ba leen di détourné guddeeg bëccëg suba ngoon, xam nga lu ko may doole ji? Xama leen ko fa bi izzatika. Iblis nee na yow Yàlla, Iblis xam na Yàlla de. Iblis ak a xam Yàlla. Fa bi izzatika la wax, ci sa kàttan lay taxaw. Kàttan Yàlla kenn daa xam ne mu toll, kan moo ci mën a mucc ci ñun ñi ñëpp? Iblis nee na wiiru naa ci kàttanu Yàlla, dinaa détourné gaa yi. Kenn mënut a fexe ba du leen détourné parce que fa mu wiiru moo dëgër. Iblis dofut, malgré def na erreur, waaye dofut de. Mënoon naa ñëw rek wax ay waxu boppam nii rek dem, kon du mujj fenn. Waaye gis nga fi mu poñee Yàlla, daf ko ne ci sa kàttan lay taxaw def li ma bëgg a def. Waaye loolu exemplaire la ci masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbata anbata sab'ata sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Je veille toujours sur vous. C'est pas moi qui l'a dit, c'est Dieu qui l'a dit. Waasi'un alim. Yàlla nee na wallaahu naka Yàlla waasi'un aji yaatu la, al alimu ci dégg-dégg. Yàlla ku ko dee sa soxla dégg na ko. Dinaa fi joxaat beneen secret sax, nañ ma ko fàttali. Bu ma ko fàttewul dinaa leen jox beneen secret boo xam ne ci sallallahu ala Muhammad ay vëla. Su ma ko fàttewul dinaa ci wax, bu fekkee fàttewuma ko. Waaye li ma bëgg a junj rek, sànq junj naa ko ci biir, muy Yàlla misaal bi mu la indi ci dugub, juróom-ñaari gub la la wax ci benn pepp. Juróom-ñaari gub yooyu mu misaal la ne gub bu ci nekk exemple 100 pepp. Kon cela veut dire ki jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, wala énergie di ko def ci yoonu Yàlla, wala mu jël ndawam jox ko Yàlla, di liggéeyal Yàlla, bàyyi xuloo, bàyyi xeex, bàyyi xaste. Ndax arme bi gën a bon ci arme yi nga xamante ne moo gën a gaaw a rey nit ki ci kaw suuf te fekk mu ngi dox, mooy muñ. Nit ki def la naqari, wal kaazimina al ghayza wala aafina anin naas wala yuhibbul muhsinin wa radallahu lazina kafaru. Yàlla moo ko wax bi ghayzihim. Ghayz mooy lan? Ghayz mooy foñu mer, mécontent, sa xol bi di bon, foo gis nit ki di ko wax na ko sut noonu. Moo tax mu ne xul muutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi zaati sudur. Mooy xam ba ca damay xam ne yow mi xool sama noon nga, man da ngay bañ a gis. Yàlla mu ne inna Allaha alimun bi zaati sudur, man Yàlla xam naa li ne ci dënn bi yëpp, xam naa ne waa ji dënn bi daa xat, bëggul lu baax, waaye xamal ko ne ko muutoo bi ghayzikum, dee leen ak seeni mer. Moo tax boo bëggee xàmmee sa noon, jàngal xul muutoo bi ghayzikum rek, inna Allaha alimun bi zaati sudur ñetti yoon, bàyyi sa kanam génn. Pour nga xam say noon ak moom facilement, pour nga ràññetle leen. Maanaam sa noon lu mu mën a ne Yàlla xatu làqatu làqatu, maanaam boo toogee ci wetam xol bi day tàng ba mu xam ne moom mii dafa am loo àndal yow. Xol bi du ko mën a muñ, xol bi day bax. Loolu arme la boo xamante ne bëgguma di ko wax. Kon nañ bàyyi loolu, yooyu taxu ñoo jóg. Kon li nga xamante ne mooy l'essentiel bi mooy waa dugub moomee Yàlla misaal. Nit ku ñuy ji mës ngeen koo gis?
Déedéet. Déedéet.
Est-ce que nit boo ko jiyee dina sax nit?
Mukk. Mukk.
Ñi ñu jiwoon ci armée li sax nañ?
Ba tey sax.
Yow ku la jiwoon dina la neex?
Déedéet.
Nga jàpp dugub, wàqi suuf mu tàng jër, nga ne ko ci duut. Tàpp tàppal ko, romb ko dem. Koo ko fa defal danga bind Yàlla leetar. Gëm leen seen bopp.
Ne ko dama bëgg nga répondre ma ci sama lettre bii, nga valoriser ma ko. Yàlla répondre la ci lettre bi. Sab'ata sanabil fii kulli sunbulatin mi'atu habba. Yàlla répondre la ci lettre bi, defal la ko mu nekk dugub. Yaa ko envoyé message wala envoyé woo ko message? Ginnaaw bi nga envoyé message Yàlla, Yàlla ci wàllu boppam courrier bi war a jël ci message bi, Yàlla daf ko boole moom mu tudd Mikail, yore ndox mi. Ñëw ba ci message bi fi mu nekk, mu arrosé ko. Am na ñoo xam ne dañuy envoyé Yàlla message, mais ni ñu envoyé Yàlla message bi moolul baax, wala am na benn erreur bu am, suñu borom rejeté ko, wala am na àq yu dox digganteem ak nit ñi, wala ay bàkkaar wala yu ni mel. Yàlla fay bor ba, yebal fa nduxum mu ñëw jaar fa lakk tool ba, wala mu jaar fa ay nag ñu ñëw fa lekk tool ba, wala ay xar ñu lekk tool ba, wala gàncax gi bañ a màgg. Yooyu yëpp ay nattu la. Wala nabluwannakum bi shay'in, bu leen ko fàtte. Bu leen fàtte wa samaraat, da ko waxoon nag. Yéen a ngi koy bàyyi xel. Wa samaraat ci wala nabluwannakum ba, kooku leer na. Yàlla may la dugub bi focc, jóg dem ba mat, looy njëkk a def? Ñëw bàyyi ko ba mu wow. Nga def lan? Dagg, dajale ko, def ko ay Takk, jël ko yóbbu, dem bojj.
Takk.
Bi nga daggee, bojj nga wala bojjoo? Kon benn ngo. Boo jógee ci bojj bi, noo koy def? Bees. Waaw, ngëb bële ca kaw la téewoon dugub ba. Lan moo tax boole woo ko ak moom, sombi ko wala nga laax ko? Lu tax nga génnee ko? Xanaa moom bokkul ci dugub bi? Gor la de. Moom mooy fooy bi nga xamante ne moom la Yàlla bind sa lettre pour tontu la. Bi nga paree ci moom, nga sànni ko fële. Yàlla mën la non non, du noonu. Pour nga am reconnaissance, dajale ko benn boor. Nag yi sax mën nañ ci lekk, mbaam yi mën nañ ci lekk. Sinon bu fekkee des na, bu at bi dellu si waatee, demal nga lakk ko ba mu doon doom, nga wis ko ci tool bi yëpp pour wan ne Yàlla sant naa ci li nga ma defal, ma gën koo barkeel, loo ci jiwaat mu gën a barkeel.
Engrais.
Mu nekk engrais. Kooku leer na. Waaye du ngeen gis Yàlla foofu. Ku gisul Yàlla foofu, foo koy gisee?
Kenn xamatu.
Waaye léegi kon man li ma jaaxal mooy nit ku dul gis Yàlla, man jaaxal na ma man. Yow doo gis Yàlla ci dara dara dara, mënoo gis Yàlla ci dara dara dara. Bu ñu la waxee nga ne Yàlla inaccessible. Ah, tolluwaay la nag. Mais Yàlla moom, Yàllaa ngi ne fang. Man kaana lillaahi kaana laaw.
Law.
Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Te nekkuk Yàlla dafa neex. Waaye nag man kaana lillaahi kaana laahu lahu fil jannati. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal sa dund gi yëpp mu doon àjjana. Ku may jox Yàlla jox la, Yàlla fay la. Dégg nga? Waaye ñëw ne ko am Yàlla jox la, am la ko wax, Yàlla jox la. Ndax dégg nga li mu wax? Am Yàlla jox la la ko wax. Du ngeen ko bàyyi xel. Seen cerveau yi laa bëgg a yee mu ubbeeku. Dama bëgg ngeen gis Yàlla fu ngeen toll. Mu ne ko am Yàlla jox la. Waaye damay laaj ki ñëw ne am Yàlla jox la, est-ce que moom wax na dëgg? Moom nit la de. Am Yàlla la moom, Yàlla jox la la wax. Moom mooy Yàlla buy joxe wala Yàllaa ko yóbbante, wala fu mu gisante Yàlla ba mu yóbbante ko ci. Loolu nañ lijjanti programme boobu noonu ba mu leer ba pare. Ku ma ci mën a dimbali nga dimbali ma ci. Fu ñu ko mën a jaarle, non Yàllaa ko jaarle ci moom, nan la def ba Yàlla jaarle ko, Yàllaa ñëw ci moom ne ko am. Kon moom Yàlla ñëw na ci moom ba dem te gisu ko. Kon mën na wax ne moom xamul Yàlla. Kon ñu bari ñu ngi koy wax te xamuñu Yàlla, intéressé wuñu foofu noonu, nañ delluwaat ci ginnaaw. Ca xabba ba lañ jëm. Am nga benn programme, dugub bi ñor na, dagg nga benn, ñaar, dajale nga ay say, bàyyi ko mu wow, yóbbu nga ko, bojj nga ko, kuruj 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 kuruj.
Ay kuur ay kuur.
Waaw, mu koy dóor ba mu nooy, li ñu bàyyi fàlle dañuy daanu. Nga génne gub bi teg nele, waxoon naa leen gub bi Mu des dugub bi. Dugub boobu noonu da ngay jëri, n'est-ce pas?
Waaw, da koy bees.
Hein?
Da koy bees.
Waaw, am na yuur, n'est-ce pas? Bu dëgëree bopp da nga koy rukkaat ba yuur gi génn, taqali ko ak moom carrément.
Waaw.
Ñaata étape nga am? Jaar nga ci ñaari étape jëm ñetti étape. Boo fu jógee noo koy def?
Soq.
Danga koy soq. Kon yaa ngi ci ñeenteelu étape ba. Soq ko, soq ko, soq ko, soq ko, soq ko ba mën a duruñ. Nga génne cox bi teg nele. Yàlla ne ndax dangaa fàtte ginaar yi? Nga ne ko déedéet. Nga dangaa fàtte xare yi? Nga ne ko déedéet. Ñu ne fas bi doon bay nag? Nga ne ko waaw. Mbaam bi doon bay nag? Nga ne ko waaw. Mun na la jox leen ci ñu lekk. Nil ne hasard.
Xar maa ngi ko.
Wallaay dana ko mbee moos. Nil ne hasard, amul dara lu nekk hasard. Boo paree nooy def? Bees. Am nga kon juróomi position. Kon léegi sànqal bi, maanaam dugub bi, bees nga ko, génnee cox bi fële. Lu ci des léegi-léegi sebet yi. Xanaa kon am nga juróom-benneelu position. Boo paree ci sebet bi, bomb ko ba mu set wecc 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 wecc. Boo paree nooy def? Weer ko pour mu wow. Weer boobu xanaa du mooy juróom-ñaareelu position. Ah, lu Yàlla waxoon: masal lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masal xabbati. Du xabbala indi la woon misal masal xabbati. Yàllaa ko la wax ko. Lu mu ci wax? Sab ata sana. Masul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali xabbati anbata sab ata sanabil. Sab ata yooyu noonu Yàlla indiwaat na ko ci tracement dugub bi wala indiwu ko ci yoon yi mu jaar yi du juróom-ñaari yoon. Ah, ba keroog muy doon dugub boo xam ne bu ñëpp mën a jëriñoo la. Fii kullu sunbulatin nag mi atu xabba. Sunbula mooy gub, mi atu xabba mooy pepp. Léegi nag ça veut dire xam nga mooy lan? Ginnaaw moom ba mu paree moom dugub, lu ëpp 100 njëriñ Yàlla nee na mu ngi ci biir. Yàlla dana ko misaal la ci ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko fournir ci yoonu Yàlla, ni alal ji di barkeele ak ni muy fulee. Bu dee jikko ju rafet nga fournir, nu su jikko di gën a rafetee. Moo tax boo jëlee kun xal bu fa yëkkoon, kun nekkalal xal bu sama xol, muy kun nekk na xal bu sama xol fa yëkkoon ci li war a nekk lépp. Mooy kuy sikkar sallallahu ala Muhammad, sa xol bi day nekk xolu kun fa yakun. Te loolu boo ko calculé, kun xal bu fa yakun moo la jox 368. Ruuxu nabi Muhammad, képp ku bëgg sa ruux bi ak ruuxu yenent Yàlla Muhammad jaxasoo doon benn, del zikar sallallahu ala Muhammad. Mën naa cee wax lu baree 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 bare,
Sallallahu ala Muhammad.
waaye fa laa koy yemale. Waaye léegi moom dugub moom pare na moom. Léegi nag Ibrahima la ñuy laaj moom dugub moom. Léegi nag experts yi lañ jëm nag, ñoom nag ñoom ñooy dëggal aaya Yàlla bi nag. Yow Ibrahima, yow bu dugub lan ak lan nga ci mën a liggéey?
Dugub. Dugub de mën nañ ci liggéey lu bare bare bare.
Limal rek. Yàlla daal lim da ngaa war a lim.
Mën nañ ci liggéey cere.
Waaw, benn bank leen seen baaraam.
Mën nañ ci liggéey laax.
Waaw, ci noo cere, ban cere sax? Cere sax ay façon la.
Waaw, cere ay façon la. Mën nga ci liggéey cere mbuum de. Cere mbuum.
Waaw.
Ak cere yàpp.
Waaw.
Ak cere soow.
Waaw.
Bari na ay façon de cere yi.
Cere baase.
Cere baase.
Waaw.
Ak meew. Cere meew.
Ak cere meew.
Bari na trop.
Ak cere siib ak cere dimb.
Waaw.
Kon cere yi bëgg a bëri barke de. Ak cere caxat.
Bari na lool. Est-ce que
Ak cere suppame.
Cere
Ak cere supp ak cere bopp xar.
Waaw.
Cere biiru xar, cere yel.
Jërëjëf.
Ak cere jën.
Waaw, tukulóor yi de dinañ xam naa dina kontaan.
Ah
Sama waa dina kontaan de Alsaan.
ah
Ah.
Alsaan ngi rek la ci xam aani aani ko waaw aani.
ah pulaar yi ne lacciree xaako. Ah, gis nga ko cere ba nu bëree njëriñ.
Waaw, macha Allah.
Ah, lu cere di bëri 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 njëriñ ak fi ko Yàlla jaar la ci promotion bi yëpp la mu daj avant moo doon cere. Ku amul kilifa doo fa egg.
Ku nanguwul ñu yilif la doo yilif kenn. Maa leen ko wax bis ni ki tey. Ku yarwul doo yor dara. Ku amuti teggin doo tekki tus. Sëñ Sidi Maxtaar waxoon na leen. Waa léegi coow li xam nga mooy lan? Waa moom dugub moom xoolal fi mu jaar yépp. Bu nit ki juddoo karaw ba ñuy lelli ci moom dañuy wut dugub boole ci wala. Ah? Bu nit ki faatoo nakka yi ñu koy defal cere la muy dugub ba wala. Kon dugub dafa ànd ak ñun.
Ci bàmmeel bi kay. Ba jouru dëj ba kay.
Ba suuru dëj ba kay. Waaye nag man li ma ci gën a jaaxal ba gën ma cee jaaxal dafa am ñaari xeet yoo xamante ne man xeet bu ma jaaxal la ci kaw suuf, war naa def enquête ci ñoom, muy séeréer ak tukulóor.
Lu tax?
Séeréer moom ñëpp xamee nañ ko moom li mu gën a fonk ci àdduna mooy cere. Loolu moom maanaam loolu moom la ñuy wax seen badge la ñoom. Loolu leer nañu, kenn werante wu ko de. Ah, tukulóor nag moom li mu gën a fonk ci kaw suuf mooy lacciree xaako.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Sëñ bi yéen a muus, waaye ñoo leen gën a muus fuuf. Waaw, bu ngeen ko ñi bu ko karee ci cere siim, yéen ngeen kar ko ci lacciree xaako. Ah, ñun ñu kar ko ci ay cere ni ñu koy wax dee sax
Cere meew rek.
cere meew wala cere baase rek. Ah, kon loolu exemplaire la ci fi ma bëgg a jëm mooy sallallahu ala Muhammad. Ku koy dund ni sa lépp di dundee ak ku dul dund sallallahu ala Muhammad duñu benn. Da ngay jënd sa benn kaye bu bees tàq. Isaa jaa nasrullah ñaata aaya la?
Ñett.
Ah ah, Isaa jaa nasrullah,
Wala du juróom. Juróom.
Isaa jaa nasrullah juróomi aaya.
Ñett. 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 Ñett.
I nasrullah ñetti aaya la kay.
Waaw.
Isaa jaa nasrullah wal fathu benn aaya. Wa ra'ayta naas yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan ñaari aaya. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban ñetti aaya. Leer na wala leerul? Ah, ñu jëmaat feneen. Kon jàpp ngeen isaa jaa nasrullah. Surtout kaafiroona day tax nit ki du dee ci kéefër, day dox sa diggante ak naafiq. Ñaata aaya? Du juróom benn aaya. Ñu dem alxaakumu takaasur xataa zurtumul maqaabira kallaa ba mu jeex. Ñaata aaya la? Du juróom-ñetti aaya. Kon am nga 3, am nga 6, am nga 8, 368 ñëw na wala ñëwul? Foofu laay communiquer sans programme. Da nga wut fooy bu bees tàq wala kay. Li may wax nii nag bëgguma ko sax woon wax, mais dama leen koy wax benn yoon. Dafa génn ci code secret boo xam ne dafa mélanger nombre d'or, nombre Fibonacci, les nombres positifs ak les nombres négatifs. Dafa jaxase lu baree baree bare. Kon ni nga xam ne Nikola Tesla noonu la programmé émergence àdduna bi yëpp ba mu émergé wu, te daf ko tegoon ci ay code yoo xamante ne ay vëla secret bi yëpp du ma ko mën a nettali, mais dama ci cof. Boo xëyee suba teel, boo jullee fajar pare, ay salaam, da ngay jàng Iza jaa nasrullah ñetti yoon. Mais nag fooy bi ngay teg nag da ngay seet li la gën a ñor ci sa àdduna, li la gën a gën a ñor. Xalaatal sa vie yëpp nag fii ba ba ngay faatu, lan moo la fi gën a ñor positivement, loolu la gën a ñor. Danga koy bind ñetti yoon.
Ci kaw fooy bi, jàng isala jaa nasullah ñetti yoon, na ko Yàlla maa la yóbbante lettre bi, tëjal sa fooy. Leer na wala leerul? Bu ne bu julli 2 heures nga jàng qul yaa kaafiruun juróom benn yoon, bindaat la nga bindaatoon juróom benn yoon ci beneen côté fooy bi ci suuf, na ko Yàlla maa la yóbbante lettre bi. Leer na wala leerul? Boo demee ba timis, la nga bindaatoon nga bind ko juróom-ñetti yoon, daal di jàng alxaakumu takaasiru juróom-ñetti yoon, na ko Yàlla maa la yóbbante sama lettre bii, lii daal moo ma gën a ñor sama àdduna. Tëjal ko loolu, lem ko, dugal ko sa armoire. Nga def loolu pendant 3 jours wala pendant 6 jours wala pendant 8 jours. Bul waxati Yàlla lu jëm ci loolu. Loolu nga fa def noonu, laa ilaha illallah, di nga xam ne loolu raw xaati. Loolu sirru la de, mas ngeen ko dégg?
Déedéet.
Ah, kon ma ñëw recevoir nit ñi rek, ma dagg ko foofu du noonu.
Incha Allah.
Lu neex du doy. Ndax gars yi boo waxee te joxe woo secret, dañ naan non, sëñ bi joxewul secret tey quoi, sëñ bi war naa joxe secret, waaye di dajale di dem rek. Maa fi suppu kànja doomu daa, yow laaxu bisaab, laaxu xawma lan ak lan ak lan ak lan, dajale teg te doo lekk dara. Waaye waa salalaaw nag turu xam-xam daf leen di dundal, dafa bokk ci ñoom parce que dañ cee nàmp, ndax dañ ciy dimbali après ay doomu aadama yu dul jeex. Mais ñoom li leen gën a ñor mooy baatu sallallahu ala Muhammad, mooy li nga xamante ne moo ñu ñor. Yàlla nañ ko suñu borom boole defal ñun ñëpp. Ñu leen baal àq, di leen baalu àq, ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla gën a sàmm.